Macha Allah, li ma am yëpp dama koy fay sama life. Kon day metti ci ma nekk ci yenn conditions yi. Mais liñ naan rek, nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Ci nañ yéenante jàmm. Sëy daal nekkul lu ñu forcer nit. Sa feeling la, sa xel mu dal rek. Te fi ma nee nii dal naa, maa ngi lekk ba suur, je suis bien. Macha Allah, maa ngi lekk ba suur.
Nabou, macha Allah, xaalis bi bari na. Waru gar gi bari na.
Waaw.
Macha Allah, 4x4 yaa ngi nii gaare. Camion bi maa ngi ko gis muy wàcce jalu suuf. Ah, macha Allah, lan ngay wax ci préparation bi? Parce que li exclusivité la ci Sans Limite. Nga nekk ci préparation, ñu fekk la sa kër.
Waaw, dëgg la, exclusivité Sans Limite moom, xam ngeen rek, man loo leen bëgg laay ci loo leen bëgg laay def. Te it
Xaalis bi bari, waru gar gi, macha Allah.
Waaw, waru gar gi dafa def li ko war rek. Macha Allah, dafa def li ko war.
Parce que dañ naan jigéen loo ko jox rek mérité na ko.
Waaw, mérité na ko, surtout koo xam ne yaakaaroon na ni man duma amaat sëyu jeune fille, parce que sëy naa ba sëy sëyati. Donc presque pratiquement bi mooy sama cinquième mariage. Ah, te du ma ko ndamoo nag, mooy tamit du gàcce. Parce que je préfère góor téye ma ci buum mu nekk ci fat ak sunna Mohamed que ma nekk ci ay détails, parce que man noonu awma copain, bëgguma petit copain. Man da ngay signé nga ñëw toog ñu sëy. Ñaan suñu borom rek lépp lu xam ne rafet na suñu diggante mu am. Noonu laa ko gisee. Te def na li ko war. Parce que du ma taxaw ne tant million la ma jox. Mais xam naa ne ku ñëw ci cinq cinq, ku ñëw ca xew ma, ku gis bâche ba ak sama dressing, sama lépp ak la may sol ak ñëpp, xam nañ ni que vraiment lii du 500 000, ndax ku ne xam na ne lépp a yokku. Te lépp am na, danoo def aîné, def réception. Dañuy laabaan.
Dangay laabaan.
Damay laabaan, nangatuma fàttaliku dara, man xamatuma dara, damaa am perte de mémoire, dama am Alzheimer. Daf ma ni ñu koy waxee, xam nga rek, gars yi dañ damaa am branlo arrest, te xam naa man awma branlo. Donc du ñàkk peut-être liñ naan wërsëgu jaam rek bu jeexul ci moom tout le temps day am leneen lu ñëw. Donc dañuy sant Yàlla te di gërëm sama yaay, parce que amaana lépp lu ma am tey moom la. Waaw, ndaxte ñafe na ko te sonn na ci. Donc tey du lekk lu dul mbégte ci man te mbégte ci moom. Damay ñaan Yàlla nag ci lii moom Sénégalais yëpp a ma ko ñaan. Ñaan ma Tata Nabou Dash ngir Yàlla, bii mooy last bi. Waaw, maa ngi ñaan nag képp koo xam ne boo ci ñaanee ci zaahir ci baatin dina ci jàpp. Ngeen jàppale ma bii nekk last bi. Ndax damaa décidé bii moom toog ci moom quoi que soit alpha.
Ndeysaan.
Yàlla ma sama gémmiñ jiitu, Yàlla ma cat jiitu. Dañu ñaan na rek di kontaan ci waa Sans Limite. Di bëgg sama mbokk bi, sama xarit. Ah, vraiment di bëgg ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyi ma Tické Lawbe, borom Lawbe Events. Tické Avenger nee na moom du ca Tické Events, nee na moom Avenger la ko def. Kon nañ ko assisté ñun ñëpp ci Avenger bi. Di kontaan ci yow Fatou Mbaye, macha Allah. Xale bu baax. Te man ñeme naa la, man Nabou Dash ñeme naa, donc ku la ñeme rek tamit dalaa war a ñeme.
Macha Allah.
Yaa defal jàmm.
Amiin waay.
Merci waa Sans
Nabou, ñu fekk si la woon tey sa kër, préparation mariage nekkul loo xamante ni lu facile la. Nga am ci loo jógee, nga am ci li nga xamante ni moom ngay dugg. Lan ngay wax population sénégalaise bi nga xamante ni tey lu Nabou Dash def dañ koy suivre, ñoo xamante ni tey ci Nabou Dash la ñuy yor roy, ñoo xamante ni ay jeeg lañ, dañoo nekk seen néegu sëy, Nabou Dash nga dugg ci sëy di delluwaat ci sëy, lan ngay wax?
Xam nga sëy dafa nekk lu sensible. Te loo ci wax da nga koy xam, parce que bu la nit ñi di déglu la ñuy
Tàndarma ja kenn mënu ci dara, dañuy mariage ba ca tàndarma ja kenn mënu. Xoolal yii, sëy bi dina am, sëy bi dina am, sëy bi day am. Moo Nabu doo dee ci loxo, loxo bu la bàyyi loxo gi taxaw, doo dee ci loxo. Sëy bi dina am, sëy bi day am. Ku fi soxo ñu teggi sa tuñum kaw ngay reba faawu mili mili masa pas de soxo ni la souffrir.